Waa Kaliphone bi mooy sama dernière vidéo pour ma tontu la. Gis nga sama mbokk yooyu di la woo naan la Ami Collé dafa am problème, dafa am ay jafe-jafe. Ñoom xam nan, man xam naa. Dafa am loo xamante ni problème mu famille la, waaye man mii ndeyi bili gi man maa koy lijjanti ba mu ni karaj ni kocc. Bu leen neexee nag ñu wax lu leen neex, bu yeboo ñu ñëw ci yow wax la duwul dajale comme ni ngay fenee rek di dajale, ndax yow fen rek nga mën. Maa ngi dégg sa benn vidéo nga naa ma Ami Collé moytu ma, bu ma la moytul loo may def Kaliphone, doo ma def dara. Yow yaa ma woo, yow même buñ la woowee samay mbokk woo la, xamoo lan mooy sama problème famille. Danga maa war a woo te waroo ma enregistré, mais danga maa enregistré ma wax la sama problème yépp, te loolu waroo ko woon a def. Kon naa fekk nga Kaliphone Sall, faalewu ma la duul merde fët.
Yow yaa wax. Kon léegi ana Kaliphone lu mu def? Ana Kaliphone lu mu def? Te pourtant audio yi mën na 2 semaines kenn musu ko dégg. Mais bi nga defee démb vidéo di won sénégalais yi kaman damay fen, parce que dama leen ne Ami Collé naroon na ñëw si live bi, nga ne nii, nga ne nii, di won sénégalais yi ba sénégalais yi di commentaire ne ah kon Kaliphone day fen, mosut wax ak Ami Collé. Ma ñëw tegal sénégalais yi. Boo ko defutoon fii ak 1000 ans audio yi mën na nekk fii. Ans audio yi mën na nekk fii. Ku si nekk it damay sóoraale. Boo génnee def nag ma génne, man noonu laa mel. Boo génnut du ma mës a génn, mais boo ma dóoree rek ma ñëw réplique, man noonu laa mel. Ku ma xam dëgg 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 dëgg, Kaliphone boo waxut ak moom yoonam nekkul ci yow. Mais lu muy def preuve lay andi, te lii preuve la. Yaay wax fii sa jëkkër la toroxal, yaay wax. Man xaw ma sa jëkkër, yaa ne Ablaye Naar la tudd, xaw ma Ablaye Naar, déglul.
Xam nga waa teg ma ci benn néeg pour bañ ma génn, pour bañ ma dem fenn, wutalu ma liggéey, wutalu ma dara, dama taxawaa, dama def loo affaire ñàkk fayda. Ma am lu ma met dem ba nga xamante ne sama xol bi dafa jeex tàkk. Kaliphone Ablaye Naar nekk fi di ma manipuler, di ma manipuler ak ay mbokkam ya nekk Sénégal, di ko woo, di ko may force, di ma manipuler. Mais ba kañ? Sama passeport tee ko di ma ko jox.
Léegi kañ la jël sa passeport ba?
Sama passeport jënd ko depuis démb.
Léegi yow da ngaa bëggoon ñëw fa dem fan?
Damaa bëgg a ñëw Paris, wax na.
Ah waaw, damaa bëgg a ñëw Paris. Looy woowee Kaliphone da nga ñëw bëgg a ñëw Paris? Comme yow soxlawoo kañot, soxlawoo ket, da nga bëgg ñëw Paris, yégal train ñëw Paris, fekk Kaliphone du yëg. Mais soxla ma dimbali la moo tax nga may woo di ma wax sa problème yi, nga ne da nga bëgg ñëw Paris, paas sax amoo ko. Waaw léegi yow yaay bëgg def say vidéo di ma duulloo, nga naan soxlawoo kañot, soxlawoo ket. Yow loo am ba naan soxlawoo kañot? Ñu war la jàppale, war la kañotal, doo nangu rek. Luy sa problème? Te ngay wéy ñu lay may, buñ la kañotale may la rek. Man kenn du ma duulal, kenn du ma sàndis kanam sénégalais. Ngay set may tilim, jamais. Yaa ma contacté, yaa ma wax lii, damaa bëgg ñëw Paris. Da nga bëgg ñëw Paris kay, daggal train, billet Paris Espagne même pas 50 euros, soriwul. 50 euros nga am billet nga ñëw, amoo 50 euros. Ñooroon la mën a jàppale nga happiness, nga dund àjjana, ngay dof dof lu di jaay réew. Dama koy teg nga déglu rek, man awma problème yooyu.
Ablaye Naar nekk fi di ma manipuler, di ma manipuler ak ay mbokkam ya nekk Sénégal, di ko woo, di ko may force, di ma manipuler. Mais ba kañ? Sama passeport tee ko di ma ko jox.
Léegi kañ la jël sa passeport ba?
Sama passeport jënd ko depuis démb.
Léegi yow da ngaa bëggoon ñëw fa dem fan?
Damaa bëgg a ñëw Paris, wax naa ak sama benn xarit.
Léegi moom daane du la
Ba sama xarit bi ni ma gani du ma bàyyi ma dem, te sëyu ma ak moom ci papier de mariage, sëyu ma ak moom ci papier de mariage. Bëggatuma kay, bëggatuma. Jigéen kay bu taxawee bu ne la nëbbatuma nag, bàyyi jàmbur mu dem yoonam, mais nga bëgg ma manipuler, di jaay ay xoli bon, di ma yàqal nii rek ba kañ?
Léegi amul koo woo foofu comme mbokkam wala leneen mu waxtaan ak moom mu jox la passeport nga.
Woowuma benn mbokkam, ay mbokkam ay bandi lañ, woowuma ay mbokk Ablaye Naar.
Ah, Ami Collé, man new ma mbokk Ablaye Naar yi ay bandi lañ, yaa ko wax. Kon looy ñëw di ma tuumaal naan Kaliphone li nga ma def, li nga manipuler, li nga kii, man audio laay teg sénégalais di dégg lan la Kaliphone def tey. Lu ma def? Yow yaa toog ca Espagne, yaay wax, yaay ne mbokk yi ay bandi lañu, ay dëmm lañu, ay jinne lañu, yaa ko wax. Bu doon man maa toog ne mbokk yi baaxuñu, ay dëmm lañu, sa jëkkër ku bon la, nga ne Kaliphone wax na. Mais yow yaa ne Ablaye Naar nobatoo ko, na la may baat, tëj na la si néeg, nangu na sa passeport. Qu'est-ce que j'ai fait? Ngay def ay vidéo naan da ngay dal sama kaw. Boo dalee sama kaw da ngay gaañu, parce que man dama yor samay preuve. Heureusement lii tey bu ma ko amuloon fu ma jëm. Sénégalais dañuy toog naan Kaliphone ko bon la.
Mais lii sénégalais bu ko dégg dina ne ah, Kali n'a rien fait. Yow yaa am sa problème, yaa jox ko Kali, yaa ko ne da nga bëgg ñëw Paris, Kali bëgg la dimbali, nga génnaat di weddi ne mosoo laaj ndimbal. Ah, yaay laaj ndimbal sa ñëw Paris si Kali nga ko wéeru. Déglul, ok.
Ma ak moom ci papier de mariage, bëggatuma kay, bëggatuma. Jigéen kay bu taxawee bu ne la nëbbatuma nag, bàyyi jàmbur mu dem yoonam, mais nga bëgg ma manipuler. Di jaay ay xoli bon, di ma yàqal nii rek ba kañ?
Léegi amul koo woo foofu comme mbokkam wala leneen mu waxtaan ak moom mu jox la passeport nga dem.
Woowuma benn mbokkam, ay mbokkam ay bandi lañ, woowuma ay mbokk Ablaye Naar.
Da nga tàggoog moom wala lan la?
Tàggoo nañ, mais bëggul ma dem buuse fii, dafa bëgg maanaam ma torox fi, ma sonn fi.
Ah, loolu de baaxul.
Loolu lay xeex ak man fi mu nekk nii.
Léegi amul koo mën a woo yow say mbokk yow ñu mën a wax ak moom?
Woowuma sama benn mbokk, samay mbokk ci lañ bokk. Nee naa lii xeex la, xeex bu rëy moo tax ñu may fenal naan damaa dof di Kaliphone. Defuma de, mais dañ ma créel, dañ ma ko créel. Maanaam nit ñi jàppe ma dama dof sax parce que man damaa nekk ni ko xam ma tàngee du ma
Waaye yéen ngeen ne kii dafa dof, moom nee na leen doful. Est-ce que bu yàggee du yéen yéenay dof yi? Moom mu ne doful, te man exactement jàpp naa ne doful. Ku dof du am jot tey téléphone di audio. Bu doon dafa audio di saaga ay ndey, di saaga ay sëriñ, di saaga ay yeneen, ñu ne bopp ba dem na. Mais mu ne jëkkër ji moo ko téye passeport am. Ku dof dina ne sama jëkkër moo téye sama passeport. Ku dof dina ne samay mbokku jëkkër bëgguñu ma. Ku dof dina ma lobby yi la. Ay yéen du ngeen nekk nit, wala bu yàggee yéen seen bopp ngeen dof. Bu ngeen demoon hôpital ñu téye leen, bàyyi ko moom mu dox doxam. Ah, bu leen ma wax loo nag. Ah, ok.
réfléchir, dafa ma deret dafa tàng.
Dégg ngeen mu ne bu meree day wax deretam daf tànk, kon cela dire doful, moo ko wax. Ok.
Comprendre nga? Ak fulla ak jom gi nekk ci man, ak fayda gi nekk ci man, ak bañkat bi ma doon, ak bañ ku ma yab.
Waaw, ku dof dina naan fulla bu nekk si man ak fayda. Yéen seen bopp xam ngeen ne ku dof day jël poubelle di lekk, di wax ay waxu daanu saret, naan Nelson Mandela mooy doomu Ablaye Wade. Kooku ñu ne xel mi dem na. Waaye fulla bu am ci man, fayda bi am ci man, ngeen ne dof. Yéen ñee dof. Ok.
Moo tax Sénégal.
Bu doon daane ñu def ma lu bon Gambie wala mu def ma lu dem Mauritanie, ñu ne réseau ba day daw. Waaye ñu def ma lu bon Sénégal, kon xam na Sénégal, xam na lu bon liñ ko def. Ay yéen tamit génn leen su lu ngeen ne.
Daw bàyyi leen ak Sénégal, ñoom ñu toppaat ma fii. Léegi nag loolu laa bëgg a xeex nii pour ñu ba ma fii, ma ñu ba ma Ma dem France.
Ah waaw. Waaw.
Ñu lànk ni du ma génn, du ma dem France.
Ah, ana dof?
Ah.
Jël sama passeport téye ko.
Ay.
Léegi nag
Neewul ñu jël sama bulletin de naissance teeku, neewul ñu jël sama musóor teeku. Bu doon dafa ne Kaliphone dama bëggoon dem France, mais sama musóor la ñu téye, waaye passeport. Eh waaye bu dof yëpp meloon nii, hôpital dof yi tëj. Barke Rasulaay.
Bëgg a def léegi fu mu toll nii?
Nooy def?
Waaw.
Ah, magum jëmm nga kay, yaa moom sa passeport, nit ñëw jël ko téye ko.
Waa.
Amul droit téye ko, yaay wax ak moom mu jox la sa passeport wala.
Waa, ba pare am na benn suba am damaa yóbbu hôpital. Yóbbu ma hôpital, ñu kaskane sama bopp, ñu ne ko kii boppam bi dara newu ci.
Ah waaw.
Elle n'est pas folle.
War n'est pas fort. Ah waaw.
Xanaa Yàlla atte nañu. Mais dañoo dafa gën di nekk di ma manipuler.
Nee naa hôpital ku la fa yóbbu moom la ñuy téye, parce que yóbbu nañ ko hôpital, scanner yi ne kii y a rien de mal. Dëkk tubaab yi boo dofoon bu ñu demeen machine yi ñooy gis microbe dof yi naan ten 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 ten, folie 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 folie. Mais bañ koy yóbbee hôpital ñu scanner, ñu ne ko good fine, kon dara dalu ko. Kon nekk leen ay nit. Ok.
Dafa iñaan.
Waaw, fa iñaan, fa soxor, fa soxor. Ok.
Góor bu iñaan la.
Ay waaw.
Léegi yow da nga bëggoon ma taal live bi après nga ñëw si wala lan la?
Déglu leen, ma ne ko ndax ma taal live bi nga ñëw, mu ne dañoo tëj compte TikTok am. Déglu leen, man lépp damaa laaj. Moo tax ba mu ñëwee gullure defuma live wax si moom, kañootalu ma ko parce que moom laa doon déglu. Kon kay leer na, déglul.
Moom moo ko déggoon ma kii bu ma TikTok bu ma ubbi mu kii ko ndax xam na ne jànguma.
Waaw, mais yaa ngi téye sa téléphone nii kay, wala bu ma ubbee live bi nga woote sa téléphone nga wax, je sais pas, yaay xool comme da nga bëgg wax voilà.
Waaw.
Wala nga yónnee
Mais comme que sama yaram comme que sama yaram dafa tàng nii, damay bañ ma wax lu ëpp.
wala nga yónnee ma.
Waaw, kon kay doful.
Sama yaram dafa tàng, damay bañ wax lu ëpp. Ku dof dinañ ko ne da nga bëgg ñëw si live bi, mu naan sama yaram dafa tàng, damay bañ ñëw wax lu ëpp. Ana dof? Est-ce que yéen wér ngeen? Dañuy laax te dëgg rek. Est-ce que yéen wér ngeen? Sama yaram dafa tàng. Ku dof dina xam yaramam tàng ne ak damay bañ a ñëw si live wax lu ëpp. Nekk leen nit baax.
Mais dama lay woo expliquer la maanaam li ma liñ may def fii nii te ba manipulation ma nga depuis Sénégal ba fii, loolu laa la bëgg a expliquer.
Léegi est-ce que gënul nga def ay audio, après nga yónnee ma audio yi, fekk da ngay toog nga def audio yu la neex.
Xeex biñ may xeex nii.
Ami Collé mooy wax noonu.
Fii lan laa ko fi forcé ne ko waxal wala leneen? Dam ko ne bu dee mënoo dugg TikTok, bu dee mënoo woote, defal audio. Proposition la mooy choisir. Ba mu ko defalu gulee audio, mu ne ma xaaral. Waxuma si moom, defuma si moom. Mais bu mu defee démb vidéo di ma naan nii nii laa ñëw teg ay audio, man day leer rek.
Donc jamono ji dafa nekk si ñu koy sonal ak yooyu, donc mu ngi xool ku ko mën a dimbali pour jafe-jafe mu nekk mu jóge si, je sais pas, yaay xool bu ko defee ma des si live comme ni ma la doon wax. Yow daal yaay xool fu mu toll ni moom, parce que tamit ndimbal na say fekk.
Mais dañoo dëgg, dañoo bëgg a dëgg foofu seen tànk pour bañ ma dem Californie. Barki Seydina Mohamed. At te kenn xamul ci dara. Yàlla dimbali ma may def méditation, tubaab bi capturé ma, envoyé ma ay affaire yu may faj ay robot, wax ma liñ ma def yépp si lu.